Tey dañu génnoon jàmmaloo ak takk der yi pour dénoncer li nga xam ne moo xew Bambey. Mu nekk loo xam ne yaakaar naa ne même ñi nekkul étudiants yi sax dañ ko ñaawlu, parce que mënuñu comprendre tey ay étudiants yoo xam ne tey ñun defuñu dara lu dul génn di revendiquer li nga xam ne mooy seen droit. Benn recteur boo xam ne mu nekk nit ku irresponsable permettre ay policiers ñu dugg ci si biir campus boobu noonu, jusqu'à même ñuy dugg ci chambre étudiant pour di leen jàpp. Loolu yaakaar naa nekk na loo xam ne ñun ñëpp a ko ñaawlu, te moo loolu kese moo waral génn gi tey, parce que comme ni ngeen ko xamee tey, ñun étudiant Sénégal yëpp laay wax, ñun benn famille bi lañ. Boo laalee ka nekk Ndar, mu ngi mel ni ki nekk fii nii nga laal. Raison pour laquelle ñun ñëpp bu amee métit ak fu mu mënti amee, dañuy génn boo ko naqar bi, xeexandoo ko ensemble.
Wàcc tey bi nag, li ko waral mooy laataa ñu ciy ñëw, dañuy def ab gëstu ci ginnaaw, ndax ay weer ñun ñu ngi am ay écho à travers la presse que suñu camarades yi nekk université Alioune Diop de Bambey, ñoom ñu ngi dund ay situation yu métti. Ñun ay responsable lañ, ay njiitu étudiant lañ. Ñun ñu jàppoon ne laataa ñu ciy wax wala ñu ciy def leen, faw ñu dem ci terrain bi ba xoolal suñu bopp li fa xew. Ci loolu nag lañ demee woon Bambey dimanche 5 décembre, defoon benn mission de prospection, xool lan moo xew ci terrain bi, liñ fa gis aussi ak liñ daan dégg, muy loo xam ne méngoo na. Ginnaaw loolu tamit, ci bés boobu, le 5 boobu, ñu amaloon ab réunion bu yaatu, réunion boo xam ne université yi nekk Sénégal yépp ñoom ñoo ci bokkoon. Ñoom ñëpp seen représentant ñoo ngi fa woon, ña nga xam ne sax dañoo absenté, ñu defal leen visioconférence ndax ñëpp mëntee jël part. Ginnaaw loolu ñu bindoon benn communiqué conjoint boo xam ne université yëpp ñoo ko tënk, teg ko ci table bi. Mais ba léegi ñu gis ne rek autorité bi moom day yéex a réagir wala daf ñoo nawlowut moo tax du réagir. Ci loolu nag lañ ne ñun fu mu nekk nii, li xew Bambey waruñ xaar ba mu law wala mu xew feneen ñuy door a jóg, donte xew na ba pare, mais faw ñu indi ci saafara. Saafara bi nag mooy ñu boole suñ doole. Ñun amatul étudiant Dakar wala Saint-Louis wala Ziguinchor, képp kuy étudiant rek, lii dafa doon xeex boo xam ne c'est légitime, donc dañ cee war a jouer yow sa partition. Ñun ñu jàppoon ne nag suñ partition mooy lan? Ñu alerter. Alerte bi nag ñu def ko benn descente ci avenue bi, ñaxtu, takk der yi ñëw lancer ay grenade gaz lacrymogène. Ñun tamit am nañ droit riposter, lancer ay pierre. Ba looloo tax affrontement bi am tey am. Mu nekk loo xam ne peut-être bokk na ci plateforme revendicative bi ñu am, muy quatre points. Quatre points yooyu mooy ñun bëgg nañ kilifa yi nekk foofu ci université Alioune Diop bu Bambey sampaat ni mu gën a gaawee amicalu étudiants yooyu. Loolu bu weesoo, ñun bëgg nañ itam ñu publier résultat autopsie, leeral ñu ci ni nga xam ne suñu camarade boobu di Badara Ndiaye, te mu bokkoon ci 200 étudiants yi nga xam ne intoxication bi laaloon na leen foofu ca Bambey, ñu mën a xam ci yan anam la génne àdduna. Ñetteelu point bi mooy bëgg nañ itam kilifa yi ñoom ñu ordonner à ce qu'une enquête sérieuse et digne de nom puisse être ouverte, ndax ñu mën a situer responsabilité yi, kan moo def li waral intoxication boobu bañ lu ëpp 200 étudiants jëlee ci ay jafe-jafe. Loolu jàpp naa ne du loo xam ne metti na. Ñun loolu la ñuy revendiquer, loolu la ñuy kaas, te loolu ku ko dégg nga xam ne yenu na maanaam. Donc nekkul loo xam ne c'est dans l'ordre de l'impossible, lu yomb la. Donc ñun buñ toogee ba ni autorité bi waxu ci, defu ci dara, donc dañuy jàpp ne am na luy ñuul ci soow mi. Loolu nag lañ bëgg mu leer devant l'opinion nationale et internationale. Quatrième point revendication yi mooy à chaque fois ñun dañuy nemmeeku ne suñ université yi chaque jour dañuy nekk ci chantier, ay chantier yoo xam ne maanaam duñ jeex. À chaque fois dañuy naan ren chantier yi jeex, mais en réalité chantier duñ jeex. Te loolu du leen tere chaque année, xam ngeen ne ñi am bac nombre bi day gën a bëri. Orientation yi ci université publique yi léegi daanaka yóbbatuñ benn étudiant ci privé. Donc jàpp naa ne nag bu ñuy indi ay nit, faaw ñu defal leen ay matuwaay yoo xam ne nit ñi buñ ñëwee dinañ ci mën a nekk dans le strict minimum, ndax ñun laajuñu cinq étoiles, mais au moins étudiant bi bu ñëwee mu mën a am fu mu dëkk, am la muy naan, bu Lekk jotee mu mën a dem restaurant lekk, dem jàngi. Jàpp naa ne loolu moo nekkoon point de revendication yi. Ñuy lancer rek alerte, di interpeller suñu tutelle directement, muy ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, à ce que moom mu essayer apporter solution nu mu gën a gaawee ci problème yi nga xam ne ñun ñoo ngi koy am. Ginnaaw loolu aussi, ñu ngi interpeller directement le chef de l'État, le président de la République, à ce que moom tamit mu xool avec ses structures concernées naka lay def ba mën a diligenter dans les plus brefs délais situation bi nga xam ne moom la étudiants yi nekkee fii ci Sénégal.
Coow li ko waral mooy suñu camarade étudiants yi nekk Bambey dañ jàkkonte woon ak ay problème di ko kaas. Kilifay université ba décidé tas amicale ba. Biñ tasee amicale bi ba pare, jël ay étudiants daal leen di sanctionné. Bi loolu jàllee, ñu toogaat ab diir, ay étudiants dem ci restaurant ba lekki, amee fa intoxication. Bi ñu amee intoxication nag, Yàlla dogal na suñu benn camarade frère Badara Ndiaye da mujjee gaañu, te ba fi jonn si Yàlla tey jii nii xamaguñu lan moo ci yan circonstance la deewee. Léegi nag ci loolu la université yu Sénégal yëpp réunir Bambey, daal di décider ci ñeenti poñ ne dañ cee soxla ay saafara, et que autorité yëpp ñi nga xam ne ñoo ci concerné ñu def ñu jéem a saafara poñ yooyu noonu. Bu ko defee étudiants yi mën a delluwaat ci amphi yi dem jàngi. Lu ci mel ni restitution amicale bi, restitution de la coordination des étudiants de Bambey. Bu weesoo loolu aussi, qu'une enquête sérieuse soit ouverte par rapport ci kii restaurant yi, ñu tijji ab l'enquête. Bu weesoo loolu aussi nag, suñu camarade bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam, ñu xam ci yan circonstance la ñàkkee bakkanam. Yow aussi université yi tamit, liggéey yi nga xam ne dañ ko faa tàmbali, ñu yàggali ko, parce que mënuñoo nekk di jàng, suñu rakk yi di gën a yokk, maanaam ñi am bac chaque année di gën a yokk, te ñun jàngikaay yokkut, amphi manqué, salle TD manqué, salle TP manqué, professeur manqué. Loolu munul jëm kanam. Ñun tamit tey ji li tax ñu yokk tax wàcc ci terrain bi mooy suñu camarades ya nekk Bambey nga xam ne ñi ngi jànkoonteeg ay difficulté. Recteur ba may policiers yi ñu dugg ci biir université, te policier saa yu duggee ci université bi, buñ xoolee histoire rek mënuñ ci am, amuñ ci lu ñu neex, maanaam suñu ñun ay étudiants dañuy rey, dañuy blessé, te loolu recteur ba waru ko woon def. Léegi nag dañuy wax dans l'immédiat que ces forces de l'ordre là se retirent des campus, des différents campus de l'UABD. Et aussi tamit ñun ñi ngi masawu di compatir ci problème bi nga xam ne moom moo am Bambey, di wax ni lii nag alerte la pour bépp autorité boo xam ne muy ministre de l'Enseignement supérieur, muy le président de la République. Lépp lu ci war nañ ko ci def pour saafara pont yooyu noonu. Sinon bépp étudiant boo xam ne yaa ngi ci université yu Sénégal yi, dinañ passer à la vitesse supérieure. Lii alerte la rek.